Am na solo, waxtaan bi am na solo, macha Allah. J'espère que li question yi ñu waroon laaj yëpp résumé nga ko. Dañoo bëggoon rek nga wax ñu tey naka nga gisee tey dëkk Sénégal, donte wax nga ci tuuti sax ak woy politique yi, ak naka nga gisee tey doxalin askan wi, surtout ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ci banlieue bi ak inondation yi nga xam ne souvent dañ koy faral di nemmeeku. Tamit gis nañ tamit souvent fii ñu nekk nii daan na gën a taa nii sax, xam ne taa dafa wàññeeku na tey. Loolu ban loolu loo ci wax yow?
Yaa ngi may soog a posé question bu ma neex te dinaa la tontu. Benn bi ci jabaru Macky Sall, turam lay jàppul sama xel, mu ngi sama xel mais dama koy fàtte. Kooku moom moo war a njëkk dimbali, mais mosuma gis lettre am, mosuma gis yóbbanteem.
Dina seetaan vidéo bi, dina dégg sa yóbbante. Wax sa yóbbante ci moom.
Macky Sall moom alpulaar la, may alpulaar. Macky Sall damaa bëgg moom mu seetaan sama vidéo sax déglu ma. Macky Sall ndiyam ɓolom ɓolom lamata jabal gombo de yëpp li ci bàkk sax moom. Macky, damaa bëgg nga dimbali ñu ngir Yàlla gën te ba yow xoolal gor nga, garmi nga, parce que soo ma ne gor nga, garmi nga, dañ doon xëccoo Sénégal, nga fexe ba gañe ko doon tukulóor. Kon ñun tukulóor ñu am ndam. Kon Macky, nit ñaa ngi coow di coow di coow naan dara dina tuuru karang karang yee yee yee, kii moo gañe, kii moo doon président kii. Macky, xamal laa bëgg, yow góor pire nga 100%, bul ñu rusloo. Jox leen seen dëkk, jox leen seen dëkk, ne leen parrainage Sénégal. Bul jéem a toog troisième mandat, bul jéem a woote, bul jéem a indi ay yeneen këyit, bul jéem a wax ay beneen affaire. Loolu laa lay ñaan. Bu fekkee bëgg nga jàmm am Sénégal de laa wax, loolu laa lay ñaan. Billahi wallahi lazi, barke alquranul karim, Macky Sall, man ci bolo la pire 100%. Yow xam nga ñu ñun jënu dex yi ñoo ko yor. Waasintóoru dex sax, waasintóoru jësit sax boo bëggee ma woon la ko. Waaw. Képp ku seytaane jàpp wala musiba jàpp la wala nga am problème wala ñu lay indi problème wala nga am benn jafe-jafe, kii mu la ko suuree benn yoon, lii rek, lii rek boo ko suuroo wër nga abada. Kii Waasintoor bi waral Sénégal ba Sénégal daj, nga dem ba tiim ko, téye ko, nit ci waasintóor bi téye ko, amul ko def, man def naa ko te waasintóor yi nekk nii ba léegi. Kon nag Macky Sall, dimbali ñu ngir Yàlla gën bi jaay Mohamed, nga bàyyi waa Sénégal ñu dund seen dund. Benn, wàññil ceeb bi, wàññil diwlin bi, wàññil suukar bi, wàññil lépp ci daraje Mohamed, wàññil lépp, wàññil lépp, wàññil lépp, wàññil lépp. Almet sax dee ko jaay 2 dërëm. Xale yu ndaw yi sax nga leen di may ku ci nekk 100 francs par jour. Ah, mais bu fekkee nga defuloo loolu, mais xale yi dañuy gis seen bopp, te xale yi bu ñu gisee seen bopp, lan la ñuy yàq? Yàqatuñu la pour yow de, mais instant yi ñoom seen bopp dañuy yàq alalu réew mi. Bis yaa ko jënd, buñ ko tojatee vitre dafa cher, mais xoolal ba TER bi nga créé, Ñaata milliards? Bu ci ay machine, bu ci ay bagage réeré wala ay bagage yàqu ci, mais kooku xale yoo koy def. Dimbali leen nga bàyyi leen ak seen réew. Dama bëgg nga jox dëkk bi ba dama bëgg nga jox ko ñaari nit laa bëgg nga jox ko. Oowal Ablaye Wade sa bureau, nga toog ak moom, nga waxtaan ak moom. Bu ngeen dogoowee Sonko, jox ko réew mi. Boo ko mënul jox Sonko, jox ko Moustapha Sy. Boo ko mënul jox ñooñu, waxuma la sang bu bari na, ñaanuma Yàlla dara bu bari tuuru Sénégal de, mais boo xoolee ñun borom xam-xam yi ak li ñu Yàlla may, xoole dee ñu, xoole dee nu mu bëree. Chaque jour ñu tàggee la dee, chaque jour nga gis ku ñu suul yi, chaque jour, chaque jour, chaque jour. Léegi nag dafa yokku, léegi chaque jour cinq personnes ñooy dee par jour, chaque jour. Te am na ndimbal li may ñaan, bu ngeen ma ko defarul, barke Saatu Fatiha, chaque jour, waxuma la sedd, chaque jour 10 personnes ñooy dee ba jeex tàkk. Mu des nag yowmal xiyam, parce que ci yowmal xiyam ñu ngi naan wa samaay wa taariq wa ma adraka ma taariq, an-najmu saaqib, kullu nafsin lamma alayha hafiz, falyanzur insaanu mimma xuliqa, xuliqa min dafiq, yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib, innahu laqaadir. Mu ne yawma tubla sarair mooy bésu penc, famaa lahu min quwwatin wala naasir. Ku ci nekk la nga liggéeyoon rek lañ la taajal. Mu ne wa samaa'i zaati raj, asamaan day la mu dee, wal ardi zaati sad, suuf tamit day la mu dee. Innahum la qawlul fasl, ku ci nekk la nga defoon rek ñu ne mu ngi nii. Mu ne kaafir yi nag ñoom ñii di naan ay nii, bàyyi ma ak ñoom, ñooñu xam naa fu ma jëm ak ñoom. Loolu jàng nañ ko yàgg na. Léegi nag ma bëgg loolu, xeexuma, sandiwuma xeer, sandiwuma policier, sandiwuma douanier, jamantewuma, defuma dara. Beeke laa yor, amuma dara, kenn dimbaliwuma ci dara, ci mbedd bi lay fanaan. Sunu kër dañ ko jaay. Benn waay affaire escroquerie la def, woo police, graissé leen 150 000, ñeneen jàppale ma ko, yóbbu leen ma ko, ma woo rakam yi pour ñu jaay ma kër gi. Police ñëw jàpp ma, ma dem ñu tëj ma 15 jours. Bañ ma tëjee 15 jours, sama rakk yi jóge Fuuta ñëw ne Amady dañu jaay kër gi. Maa lu tax ngeen di jaay kër gi? Ñeneen ñu ñeneen buñ jaaru kër gi police da koy nangu. Xam nga ay fu nekk lañu, nax nañ leen. 20 mètres carrés, quartier Tivaouane, kilomètre 15 route de Rufisque, 300 mètres autoroute péage, 300 mètres route nationale, 1 kilomètre géej gi, xam nga nga koy jaayee 8 millions, 20 mètres carrés, kooku du yoon. Te ku jël chaque jour fi la may romb ci mbedd mi may fanaan. Te bu ngeen ñu wooyee enquête, man ak moom amul benn këyit bu may won ne man d'accord naa ñu signé, d'accord naa ñu jaay kër gi. Këyit boobu mënu ko wone, mais mën na ma woon benn këyit bi nga xam ne man de sa xaalis daana ko jox par 5000, par 3000, par 5000, par 5000, par 5000, ba mu des 180 000. Këyit boobu rek la ma mën a woon sama signature. Te sama signature Allahu waahidun la, mooy sama signature.
Jërëjëf, am na solo. Xanaa rek dañu lay bàyyi rek nga daal di tàggoo, wax ñu ban message ngay lancé, ban message ngay tàggoo ñi nga xam ne ñooy seetaan seen site, waa bitim réew, ban message nga leen di ak looy tàggoo?
Waa bitim réew, yéen ñëpp, yéen yi ma seetaan, instant bi nii maa ngi nekk ci situation bu difficile parce que maa ngi fanaan ci mbedd bi, aw ma matelas, ci ay mer gàddu lay fanaan, ay muus di daw sama kaw, ay kaña, xam nga, di ma matt partout, sama tànk di metti, mënu ma dox, aw ma palto, aw ma place, aw ma lu ma jëndee ordonnance, aw ma xaalis, aw ma dara, du añ, du reer, du ndékki, du dara, ma sonn trop. Mais kenn rek Mu jël responsabilité am, ñu koy wax kenn bëggul, mooy kër gi ngay jàkkaarlool, kër gi, kër grand, kër gi ngay jàkkaarlool, kenn bëggul bii kese moom moo ma jàppale, moo jël responsabilité am di ma yekkal añ, di ma yekkal reer, di ma yekkal ndékki. Chaque semaine mooy ma enveloppe 25 000 francs CFA. Chaque 6 heures boo toogee fii, 50 jigéen dinañ taxaw, ku ci nekk dina am saaku ceeb, dina am diwlin, dina am pombiteer, dina am xaalis, te ñu dinañu kontaan. Chaque jeudi, vendredi dañuy def xadara, ñoom ñëpp tout blanc la ñuy sol, te balaa ngaa dugg da ngay jàpp ba set. C'est un grand marabout. Àdduna ba àdduna bi daj, bépp feebar boo feebar, boo ñëwee bu ko neexee mu faj la, tàng-tàng bi ci ay waxtu yu néew mu faj la. Moo fi gën, kenn bugg ko, mais man maa ko bëggal sama xol, parce que daf maa woon ma gis. Waaw, te li ma woon li gis naa ko. Doomu aadama bi nag dañ ne boo ko joxee muy lekk ba suur, ah, yow ku tabax 100 jumaa yéen a yem ci Yàlla. Payu Yàlla boobu moom am na ko déjà. Këram gi, quartier Tivaouane ba mu daj, amul benn kër bu toll nii. Kër gi rek moo fi, étage bii rek moo fi toll nii, amul, amul. Bien carrelé. Ak chaque jour man jigéen ñi da bu ñëwee dama leen di may ku ci nekk saaku pombiteer, may la diwlin, may la ceeb, may la ndugg. Xale yu ndaw yi may leen ay dàll, may leen lépp lu ñu bëgg. Nicement, coolement, du am benn problème. Et puis muy ku baax, muy ku yiw, muy ku tedd, muy ku tabe. Nit ñi xeex nañ ko fi, toj ay otoom, def ay même pas une semaine sax muy jàll rek, jaaykatu mango jël ay otoom toj ko. Mais fii ay jaaykatu mango normalement waruñu jaay ci tali, ci yoon ay mango. Ñoom ñoo dañ fa war a dégager. Bootu ñu am foo jaar, mais oto bi ñëw ñu ne ko noo doo jàll, muy jàll toj benn pan, booy jël ay xeer toj ay pare-brise valeur ay millions. Te bu leen toppoon yo dem police wala gendarmerie, tey jii ñoom mën nañ ci am problème. Mais xamul kan la. Te moom vraiment kuy dimbali doomu aadama yi la. Yàlla na dund 111 ans, am bonus 90 ans. Taalibe Moustapha Sy pur 100%. Yor ay galaajam, yor ay bagaasam di ko def. Ku mu neex da koy def, ku mu naqari da koy def. Vraiment ci àdduna woon mënu ma ko fay. Maa ngi ñaan Yàlla nag mu yàgg fu lool te wër. Te moom kenn moo bu jël responsabilité taxawloo plus de 80 jigéen. Nee na damaa bëgg bis ni ki tey kii añam, reeram, lépp maa koy jox. Chaque fin du mois man maa koy yëg sama enveloppe jox ko ko. Te doon ay 1000 francs, ay 10 000, 10 000 yu bari la may jox ci enveloppe moom chaque fin du mois. Moo ko ñëpp di dégg. Mooy nag damaa bëgg ngeen xool ci quartier Tivaouane bii, bu ngeen bu gisee néeg buy loué, ah, man ma jël ko en charge di ko fayal chaque fin du mois. Waaye damaa wër néeg ba dee, mënu ma am néeg. Taw bu metti bi mujjee taw, sama mer gàddu yëpp a tooy, sama yére yëpp tooy. Taw bi fanaan ne tooy sa man bu bët set. Ma ñëw toog fii pour xaw a fendi, mu romb ma, mu taxaw. Ba ma rombee dafa taxaw, mu xool, mu ne ma: "Amadou, na nga def?" Mu ne ko: "Ça va." Mu ne: "Na nga def ak taw bi?" Mu ne ko: "Taw démb bi de, sama mer gàddu yëpp a tooy, sama yére yëpp a tooy, gis nga oto bii ci laa fanaan." Mu ne ma: "Doo bu maa la doon wax dama la jox néeg fële, sama kër gi nekk fële, ma dama la fay jox néeg, nga ne ma dafa xaw a sori pour sa beeke bi." Ma ne ko: "Sëñ bi, soreetul." Ma ne ko: "Tey, tey, tey, boo ma newoon jël sa bagage, demal, demal ci néeg, ma dem ci néeg bi. Foo ma dëkkaloo ma dëkkaloo fa, loo ma def loo ma def ko." Waaw, moom rek, il est le seul ki may dimbali fii. Amul keneen ku may dimbali, amul keneen ku may dimbali fii. À part loolu, kër gi Kër gi ñu jàkkaarloo ni, kër gi Njóobeen bii, kër Pa Mor Diop Diop bii, depuis 1973 ba léegi maa ngi dugg ci biir kër gi. Façon liggéey bu nekk liggéey naa ko fi, lu nekk lekk naa ko fi, añ, reer, ndekki, fóot, sangu, def lépp, liggéey ko, nekk doomu kër gi te yor am suñu kër. Mais sa mbokk yëpp bu ñu génnee àdduna bàyyi la fi, yow kenn nga des, amoo ko la dimbali. Sa mbokk yi bañ la, parce que bu ñu waxee booy conseillé xale yi naan leen booy bàyyi leen affaire bool yi ngeen di jaay, bàyyi leen fi ngeen toog, bàyyi leen kay. Xam nga lu ñuy wax, grand bi dafa Yàlla, grand bi cooy la, bu waxee dañ koy rey. Xam nga ñu rey la ci erreur, kooku da ngay sonal sa bopp. Moo tax téléphone mu ngi daw, police a ngi fi, dootuñu sonn. Dinañ ñu may jàmm wala bu ñu mayul jàmm, Cap Manuel ak PC ak Camp Pénal fekkee mën nañ ko feesal, bisimilah. Maa ngi di ñaan nag intervention pour ñu baal leen ñoom ñëpp, gracier leen, bàyyi leen ngir Yàlla goon taba. Te bu ñu leen bàyyee, dëkk bi day gën a neex, dootul mel nu meloon. Mais xen bi laay bañ. Man maa ngi nii dox di wax ak yow instant boobu yónnee xaalis, aw ma carte d'identité moo ko jëlee, te damay dégg ay policier, damay dégg ay gendarme, duñu ma laaj carte d'identité, duñu ma laaj policier, duñu ma laaj dara. Parce que lu tax ñoom lu ñu bañ man bu ñoom lu ñu bëggul man bëgguma ko. Mais bu jógee sama garde nag moom, ah, dama cardiaque. Prison def na ci man plus de 5 millions. Camp pénal def na ci man plus de 5 millions, lépp pour sama cardiaque mën a wër. Toog naa 24 heures noyyu ma, ma jógee camp pénal ba hôpital noyyi ba Dantec noyyu ma. Kayit yaa ngi nii, boo bëggee mën di kayit léegi nga ma woon la ko, nga filmé ko. Ak sama liberté ak sama dañ ma bàyyi par grâce, grâce présidentielle moom bàyyi. Parce que pourquoi? Parce que dañu kii bu ngeen ko bàyyiwul day dee ci kaso bi, cardiaque bi. Man waruma mer, waruma kontaan, te am kenn ku ma dimbali gannaaw Yàlla ak yonent ba nag. Yéen ñi nekk ci kaw ak yéen ñi nekk fi Sénégal, bépp jàppale bu ngeen ma mën a jàppale, ah, ngeen jàppale ma ko. Ma leen di sant, leen di gërëm. Am na nag lu ma xam tuuti ci affaire xam-xam. Ku ci bëgg a seetlu, boo ma woowee ci sama numéro, ah, dinaa la seetal. Ku ci bëgg a bindulu ay bagages, boo ma woowee sama numéro, dinaa la ko defaral. Mais nag sama sëriñ mooy Moustapha Sy Sawande. Moustapha Sy mooy sama sëriñ. Ma juddoo kër sëñ Habib ba ba retourné, kenn bëggul jël ma couvrir ma, kenn bëggul ba ma couvrir rek. Ku ma ne kaay ma ñaanal la, bu ma leen nee nii, bu ma leen ëpp rek, boo demee rek am lu bari, ñëw may ma lu bari ngir kenn bëggul. Yàlla na fi yàgg te wër. Yéen tamit yàlla na ngeen fi yàgg te wër.
Jërëjëf mbokk yi, lii la leen indiloon tey fii ci Diamaguène Diacksao, Tivaouane Diacksao. Du am mbégte ak kontaan bu baax a baax chaque jour rek di leen indil ay information, émission, ay reportage yoo xamante ne wax dëgg Yàlla dina leen neex, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di seetaan seen site waa Bitim Réew TV. Ah, di nuyu nag ñëpp ñi nga xamante ne ni wax dëgg Yàlla ay internet lañ safoo di seetaan seen bitim réew, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi, di nuyu Madiagne sama assistant, di nuyu tamit ñëpp ñi nga xamante ne nii ñoo ngi si diaspora bi te di wax dëgg Yàlla safoo chaîne bi tamit. Nañu jàppale grand bi Amadou Diaw, li mu wax lu am solo la. Gis nga yéen ñëpp comme ci woon bu nga ko jàppale, mën nga ko jàppale. Vraiment mu nekk ni ko xamante ne wax dëgg Yàlla mu ngi dund ay jafe-jafe yoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla ku gis fi mu nekk ak fi muy dundee, c'est un peu grave quoi. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu suñu directeur général Seydi Jamil Sy, ñu ngi koy Seydi Jamil Thiam, ñu ngi koy nuyu baax a baax. Seydi Jamil, ñu ngi lay ziar la bëggee di ziare ñëpp.
Su ma la woy xanaa sa yaram du daw ba dinga bàyyi ñi ngay dogaale.